Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyoo fii ci kër xaside yi nga xamante ni daara Hizbut Tarqiyyah moo koy liggéey ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalif général des mourides. Xam nga ne tabax bi bi mu dooree ak léegi, ñi ngi toll nag ci di baral jéego yi ak itam di mottali lenn ci liggéey yi nga xamante ni moo ci des. Looloo waral tey seen télévision Al Mouridiyyah ak si ak yéen fii ci chantier bi ngir mën leen a xamale ak fi ñu toll ci wàllum carrelage, wàllu maçonnerie, ba ci wàllu plâtre ak mboolem loo technique yi nga xamante ni ñoo séq chantier bi, diggante électricien yi ñu yor wàllu serrel yi, wàllu sonorisation, ba ci yëpp yi nga xamante ni caméra surveillance informatique, bàyyiwuñu benn fànn. Kon dinañ ànd ak yéen xamale leen ak tolluwaayu chantier bi, ànd ak yéen tam ci ñi nga xamante ni ñooy jëwriñ yi jiite liggéey bi, te Serigne Youssou Diop mi jëwriñ daara Hizbut Tarqiyyah saa su ne muy soññee ci liggéey bi nuñ ko mën a jébbalee Cheikh Mamadou Mountakha ci nu mu gën a gaawee. Am nag leneen lu ci dolliku, muy ab musée boo xamante ni mi ngi tukkee ci ndigalu Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké, mu jox ko jëwriñu daara ji ngir ñu def ko fii ci kër xaside yi. Loolee lépp itam, fan la ñu toll ci waajtaay yooyu ci incha Allah ni ñuy baralee jéego yi ngir balaa diir bu néew ñu mën a jébbal caabi yi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké. Ginnaaw bi ñu ko dooree ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, liggéeyu kër xaside yi romb na ay tolluwaay yu bari, di liggéey boo xam ne mënees na ne liggéeyu diis yëpp jàll na, muy suuf gi, étage yi ak li nga xam ne moo féete kaw ba ci njobbaxtal la. Fi mu nekk nag, benn bànqaas bu ci nekk ci mboolem ñi nga xamante ni ñoo séq liggéey bi, ñi ngi baral seeni jéego. Loolu moo waral ñu dikk fii tey ngir fas yéene won leen fi ñu toll ci liggéey boobu nga xamante ni daanaka ay kocc koccal rek moo ci des. Sëñ Abdoulaye Fall di kenn ci ñiy taxaw liggéey bi dikkaat ak ñun ci benn fànn, muy mbirum maçonnerie ak wàllu carrelage.
Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuubaa. Ñu ngi ziar mbooleem mbokk taalibe yi ñu seetaan yëpp, di ñaanal Sëñ Muntaxa Mbakke mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Suñu jëwriñ ñi nga xam moo tàmbaloon liggéey itam di Sëñ Atou Diagne, di ñaan suñu Borom yokk koy xéewal fi mu ne. Kon wàllu maçonnerie bi, fi nga xam ne fa la toll, boo ko jëlee en global, le gros œuvre bi, daanaka mën nañu wax ni li si ëpp nopp nga xam ne daanaka ay finition rek moo si des. Si xëy na yenn liggéey yi nga xam ne moom lañ si toftal mu war koo yóbbaale, mooy mur de clôture bi nga xam moom moo war a wër chantier Kër Xasida yi. Te bu ñu nee mur sax, daanaka ab murette lay doon rek, ndax niveau bi du kawe, murette lay doon. Bu ko defee li si des ab grille moo koy mottali, grille bu nga xam ne day am transparent, nga xam boo tolloo si biti da ngay mën a séen bâtiment bi si biir. Kon murette bi mel na ni façade bi ñu taxaw ni di façade est bi féete penku moom àgg na ba wet gi féete gànnaar, fa lañ toll nii di ko liggéey. Bu ko defee bu foofu noppee ñu mën a tourner wetu Saalum gi. Yi nga xam ne dañ ko war a yóbbaale bokk na si ay fosse septique yi nga xam ni war naa demaal yooyu, ñu ngi koy liggéey ni actuellement nii. Ak kaw bâtiment bi tam, boo ko jëlee, am na li ñuy wax ay forme de pente, nga xam ni kaw dal yi, ginnaaw dal bi nga xam ni moo ne si kaw, dafa am ay formes yi nga xam ne moom la ñuy def. Bu ko defee ñuy def étanchéité, bu ñu ñëwee mu yombal seen liggéey. Actuellement nii fa lañ toll. Si biir tam am na partie yi nga xam ne dañ koy raax actuellement nii, nga xam ne ay diggante yu ndaw la yi nga xam ni ñu ngi koy raax nii, nga xam ne li si des bëriwul, xam ne diir bu gàtt incha Allah loolu dina mën a àgg si côté maçonnerie. Bâtiment sëñ bi actuellement nii tam mu bokk na si li ma wax ni ñu ngi koy raax. Am na équipe bi nga xam ne affecté nañ leen fa, ñu war koo raax. Parce que foofu da am benn décoration plâtrage bu nga xam ne suñu équipe yi ñoo ko war a def incha Allah. Kon maçon yi jiit nañ fa ñu koy raax, nga xam ne fu ñu toll nii sore nañ ak barab benn barab bu ne si biir nga xam ni jullikaay la. Boobu maçon yi jiit nañ fa ba raax ko ba actuellement nii plâtre itam tàmbali nañu liggéey boobu.
Taxawaayu carrelage bi nag bokk na ci tax këru xaside yi gën a ràññeeku lool, ndax ni ñu ko liggéeyee ci anam yi gën a kawe la ci mbooleem fi nga xamante ni moom la ñu gis ñu di fa fàggu xeetu liggéey yu ñu mel. Lu bokkul nag ak taar bi ak rafetaay bi, dana ko dolli itam ak yàgg di liggéey boo xam ne Lu jamono yàgg-yàgg itam du soppeeku.
Waaw, wàllu carrelage it, fu mu toll nii moom, ku gis chantier bi ni nga xam ni sori na lool lool lool, ndax boo xoolee ñeenti façade yëpp, ñetti façade yi noppi na, ba ñeenteel façade moo am lu ñu war a mottali, te carreleur ñu ngi koy waajal ni pour war koo mottali. Bu façade yooyu jàllee, bande yi nga gis ni nga xam ne moom moo ceinturé chantier bi, bande yi ko ceinturé actuellement ni tàmbali nañ ko. Mooy bande bi si kaw, boo xoolee ñetti bande bi nga xam moo tiim chantier bi ne si kaw ak yeneen ñaari suuf. Kon actuellement ni carreleur yi tàmbali nañ ko, ñu ngi koy carrelé. À part loolu it, coupole yi nga xam moo ne si kaw bâtiment yi, boo ko xoolee lim bi yëpp mu ngi tolloon si neuf coupole, juróom-ñeenti coupole. Kon juróom-ñaar yëpp noppi na, ba yeneen ñaar yi nga xam moo féete si wetu gànnaar gi, actuellement ni si lañ ne boobu jëmmi coupole pare na sax. Xëy na raccordement yi nga xam moo wàcc si suuf, mooy coupole yooyu ñu tuddee mbar àjjana, raccordement yi mooy xaw a jël temps tuuti, si la carreleur yi nag di ko àggale. Kon carrelage bi mën nañu wax ni sori na lool. Ñoom it bu ñu noppee biti bi, dañuy song biir bi incha Allah. Kon biir bi am na li ñuy wax carreau-sol ak mboolem li ay salle de bain, foofu dañu fay dugg def faïence ak sol yi.
Loolu itam bàyyiwul li ñuy wax lot technique yi, mboolem bànqaas yi ñuy jëfandikoo ci courant ak lu xeetoog moom, loolu itam jël nañu seen matuwaay. Sëñ Balla Gaye di ci indi ay leeral.
Waaw, bâtiment bi nag ni mu bindoo moo ko waral, ndax dañoo bëgg bâtiment boo xam ne, comme ni ñu koy waxee, bâtiment bu intelligent, bâtiment boo xam lépp luy xaralu lu bees rek dañ ko koy waajalee si bâtiment bi. Moo tax di ngeen dégg yenn corps de métier nga xam ne amaana yenn bâtiment yi sax doo ko fekk, lu mel ni Europe nga koy gis, waajal nañ ko si bâtiment bi, si corps de métier yëpp nag.
Tey jii bu ñu doon ñëw ci tolluwaayu corps de métier yi diggante wàllu électricité et plomberie ak lu mel ni climatisation yooyu, fan la ñu mën a xayma seen tolluwaay?
Waaw, bu ñu jëlee lu mel ni lot technique rek, dañuy am partie bu ñuy wax pré-câblage, maanaam pré-installation. Lépp li nga xam ne chemin de câble la wala flottage, maanaam tirage de câble wala bu dee plomberie nga xam ne tuyauterie yi day jàll, lépp mën nañu wax ni presque exécuté nañ ko lu mat à 90 %, ba nga xam ne yeneen corps de métier yi nga xam ne dañoo war a commencé, lu si mel ni carrelage wala lu mel ni revêtement, duñ leen gàllankoor si dara. Daanaka boo jëlee lu mel ni électricité courant fort, boo xoolee niveau yëpp lu jëm sous-sol ba deuxième, daanaka pare nañ si. Actuellement li jëm sous-sol lañ nekk commencé di def tirage câble yi. Boo jëlee lu mel ni contrôle d'accès, ñu koy wax courant faible, informatique bokk si, li ñuy wax télévidéo surveillance bokk si, loolu tamit lépp luy pré-câblage maanaam def nañ ko à presque à 90 %. Boo jëlee lu mel ni sécurité incendie, moom tamit boo xoolee commencé nañ ko, lu si mel ni niveau deuxième, première, ba actuellement ñi ngi rez-de-chaussée. Boo jëlee lu mel ni désenfumage, moom aussi dafa am plan yu ñu doon xaar, mais plan yi validé nañ ko, moo xam naa récemment semaine yi di ñëw dinañ ko commencé incha Allah. Boo jëlee lu mel ni sono et audiovisuel, lu mel ni sono aussi lépp luy préinstallation presque effectué nañ ko. Boo jëlee lu mel ni audiovisuel aussi, moo am plan yu ñu doon xaar, xam naa du tardé, au plus tard semaine prochaine dinañ commencé exécuter plan yooyu. Boo jëlee lu mel ni climatisation, moom dañ ko xaajoon si ñaari partie. Dafa am partie bu ñu doon wax climatisation armoire et split. Moom boo jëlee loolu presque partie yooyu préinstallation, lépp luy préinstallation def nañ ko, moo xam tuyauterie la, moo xam évacuation condensat yi la, yooyu lépp def nañ ko. Boo jëlee beneen partie bi ñuy wax VRV, nga xam ne lu jëm si auditorium bi dañ ko fay soxla ak lu jëm si ñaari entrée principales yi, yooyu aussi waajal nañ ko. Moom tamit lu jëm si pré installation bi dañ ko commencé semaine di ñëw incha Allah.
Ñu gis ne ci corps de métier yooyu dina ci am benn boo xam ne xam naa bâtiment bu mel ni xarañte moo ko ci liggéey, muy wàllu plomberie, par rapport ak lu mel ni sous-sol nga am ko, am ay rez-de-chaussée, am yeneen niveau, ak itam li nga xam ne moom la ñu fiy denc muy ay téere, këyit ak yu xeetoog moom. Kon day mel ni moom itam am na taxawaayu ràññeeku yoo xamante ne am na ko ci tabax.
Waaw, boo jëlee lu wàllum plomberie li ngay wax, ndox ak li nga xam ne ay kayit la wala ñu ko fiy denc, lu mel ni ay archive, dafay laaj benn traitement boo xam spécial la doon. Loolu yëpp jël nañ ko en compte ba lépp lu installation bi waroon jaare yoon rek teg nañ ko si yoon. Boo jëlee aussi li nga ko waxee, maam soxla ndox lu mel ni sous-sol ba deuxième, yooyu yëpp waajal nañ ko loolu, parce que boo xoolee entrée fii am nañ fi lu mel ni bâche à eau ak pompe surpresseur boo xam ne moo fiy nekk. Fu ñu munti soxlaa ndox rek si niveau yëpp dañ si am pression boo xam mooy pression maximale.
Dégg naa nga wax lu mel ni désenfumage, moom maanaam lan mooy njëriñam ak luy taxawaayam ci bâtiment bu mel ni?
Waaw, boo jëlee lu mel ni désenfumage, moom dafa bokk si, dafa duggaale si wàllum kii bi, sécurité incendie.
Parce que boo gisee lu ñuy wax désenfumage, lu mel ne ay lakk-lakk, dafay am caisson yoo xam ne moom mooy évacuer saxaar si. Moom la ñu waajal lu mel ni kii li nga xam ne mooy sous-sol bi, nga xam ne foofu mooy imprimerie, foofu lañ ko gën a waajal. Waaye dina am ay caisson yoo xam ne mooy nekk si kaw coupole bi, ndax saxaar si bu tàkkee si biir dañuy bëgg mu évacuer génnee si kaw fa nga xam ne mooy kaw coupole bi, ba du am benn problème. Lataa secours yi nga xam ne mooy sapeur di ñëw, dina fekk premier secours yi moom dèjà dinañ ko def ba pare.
Dégg naa la sànq nga wax bâtiment intelligent, maanaam tey luñ ci mën a dégg ci sama masque yi nga xamante ni dañ koy dégg.
Waaw, bâtiment intelligent nag, boo ko déggee si benn côté, mun naa ko tënkee maanaam dafa nekk bâtiment boo xam ne yenn am na si yoo xam ne yenn si ay application ñoo koy doxal, lu si mel ni GTB, gestion technique de bâtiment, lu mel ni ay logiciel, lu si mel ni ay détecteur de présence, lu si mel ni ay détecteur, ay voyant, yooyu yëpp day nekk si bâtiment, ay contrôle d' accès, parce que am na si yenn porte yoo xam ne dañuy préférer mu tijjee par carte wala mu doon par empreinte wala mu doon par code. Loolu day dugg si nga xam ne mooy bâtiment intelligent bi. Bâtiment intelligent nag, boo ko déggee, dañuy waajal lépp corps boo xam ni bâtiment bi lépp foo lamb rek di nga fa fekk métier ñu waajal ko pare, ba ëllëg bu ñu ko bëggoon yokk tamit duñ fi nekk di dajjiwaat wala di tojaat wala yeneen ak yeneen, day fekk ñu waajal ko ba pare, attente am yëpp nekk si biir.
Noonu ñu ko waxee ci bâtiment bu am xel, muy li ñuy wax bâtiment intelligent, door nañu ko bu baax. Jumtuwaay yi nga xam ne itam moo ci war a jëm, lu ci ne luñ ci war a soxlawoo fàggu nañ ko. Loolu lépp nag teew na ngir bëgg luñ ci soxla mu bañ a am benn yéex-yéex. Loo technique yi, wàllu plâtrage ci la bokk. Daara Hizbut Tarqiyyah itam am ci tawféexi ubbiku sëriñ bi ba li ëpp ci liggéey bi lépp sax ñoo koy def. Terewul nag équipe yi ñoom itam ñi ngi ci wàllu kocc koccal, ni ko kenn ci ñiy taxawu liggéey boobu itam seere.
Waaw, comme ni ngeen ko gisee de passage ci yeneen lot technique yi nga xam ne jaar ngeen ci wàllum électricité, ci tirage des câbles yeeg yooyu, mu desoon tamit ci wàllum plâtrage nga xam ne tàmbali woon nañ ko ba sori woon nañ ci lool. Si mel ni plâtrage décoration coupole centrale, mooy décoration intérieure bi nga xam ne sori nañ ci, mu desoon wàllum peinture, maanaam couche de finition bi daal, peinture bi. Ci loolu tamit amoon ñu fa bàyyi woon ñu doon dox ci wàllu boobu, ñoo wàcc tamit ci suuf, amoon benn salle de prière, maanaam benn jàkka ju ndaw noonu nga xam ne foofu tamit daa bokkoon ci wàllum décoration bi. Actuellement nag ñu ngi ci nii daal, waaw, ci wàllum boobu lañ nekk, wàllum plâtrage bi.
Li mu waral fu ñu toll, bépp corps de métier yaa ngi yëg ak di yokk say jéego ngir fas yéene bañ a des ginnaaw.
Ci wàllum accélération loolu nag ñu ngi ciy dox, parce que gannaaw ba ñuy annoncé ne gros œuvre bi daanaka noppi woon na, actuellement ñu ngi ci mur de clôture bi nga xam ne moom ngeen gis ne rek ñu ngi ca. Te tamit am na ñoo xam ne ñoo ngi atelier métallique, ñoom tamit ñu ngi defar grille mur de clôture loo xam ne léppay àndandoo moom ci wàllum accélération ba léegi day dugg noonu.
Lépp luy tax liggéey bi mucc ayib te dëppook ni ñu ko bëggee, fàgg nañu ko, muy lu mel ni ndox mi ak lépp ngir bâtiment bi bañ a am benn jafe-jafe.
Waaw, bu dee côté étanchéité, mel na ni ñu ngi koy yóbbaale bu baax a baax. Boo xoolee juróom-ñeenti coupole yi ñu doon lim nii, benn bu si ne am na étanchéité, dañoo jiital étanchéité pare soog koo carrelé. Kon mboolem li fi ne tam si kaw dalu bâtiment yi ñu ngi koy waajal nii. Am na yi nga xam ni forme de pente yi liggéey nañ ko ba pare. Yooyu ñi nga xam ni ñoo war a def étanchéité bi, ñu coordonné ak ñoom ba nga xam ni léegi seen liggéey war a tàmbali. Yeneen partie yi nga xam ni si kaw bâtiment mag bi la ne, kaw bibliothèque bi, am na partie yi nga xam ne dafa am ay joint. Kon joint yooyu ñu ngi koy tàmbalee traité, nga xam dafa am ay murettes yu ñuy tabax si kaw, nga xam mooy xàjjale joint yi, am bec bu ko couvrir. Kon loolu bu noppee rek, incha Allah, dañuy daal di def forme de pente yi, dafay ñuy def étanchéité yi mën koo def seen étanchéité, ndax loolu mooy aar bâtiment ba nga xam benn jafe-jafe si wàllu ndox du si mën a am.
Wàllum buntu palanteer ak lu ni mel bari na ci xeet yoo xamante ni dañ koo liggéeyee ci feneen, fàggu ko ngir mu mën a ñëw. Loolu lépp nag ngir bëgg buñ ca tolloo mu bañ a am benn yéex-yéex. Liggéeyu kër xaside yi bi mu demee ba sori, dafa am jeneen tawféex ju ci dolliku, mu tukkee ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, muy liggéeyu musée boo xam ne dañ ko ci dolli. Bi ndigal li jubee nag, Jëwriñu daara Hizbut Tarqiyyah Serigne Youssou Diop jël na matuwaay yépp. Loolu it li ko yombal mooy waajtaayu barab bi ci liggéeyin wi ak yaatu gi ba mën a xajoo ak dékku lu mel ni ab musée ci lu amul benn jafe-jafe.
Waaw, bisimilah. Léegi loolu mel na ni bi ñuy tabax bâtiment université bi, xëy na waajaluñ ko woon, wante suñu borom dogal na bâtiment bi tëddee na nu nga xam ne bi ndigal li ñëwee rek lañ gis ni lu mën a nekk la, ñu war ko mën a waajal si biir. Boobu si la kilifa gi, sëñ Youssou Diop, mooy jëwriñ daara yi, contacté ay architectes yi nga xam ne seen xam ne dafa màcc si wàllu musée, ñu ñëw fi mission, ñu ànd ko ak ñoom, xoolandoo ko ba gis ni mën naa nekk bu baax a baax. Bu ñoom actuellement nii def na, am na proposition yi nga xam ne def nañ ko si wàllu plan bi ni muy mel yëpp. Bu actuellement nii ñu ngi si wàccaayu war koo tàmbali. Kon mboolem corps de métier yi nga xam ne dañ leen di concerné tam, kenn ku si ne am na looy waajal lu nga xam ne dañ koy mën a yóbbaale si liggéey boobu. Kon fa la toll.
Waaw, ci wàllum musée bi, waaw, ñu ngi ciy dox te mu ci am tamit ay avancées yu am solo, ndaxte ñu si doon waxtaan ak architectes yi nga xam ne amoon na tamit benn aménagement boo xam ne proposé woon nañ ko ci wàllum RDC bi. Waaye études yeeg yooyu yëpp daal ñu ngi ciy def pour mun a xool naka lañ koy aménager pour mu gën a yaatu, loo xam ne lépp loo xam ne dénkaane la si sëñ bi dina ci xaj, te dina ci xaj sax, waaw, ndaxte yaatu na te tamit lu yëpp xaj na ci.
Muy fi ñu toll ci këru xaside yi, mu mel ni kon mënees na ni jogante bi ak xëccoo yiw gi lépp mi ngi jëm ci bâtiment bi àgg ba ñu mën ko jébbal Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, kem ni ko jëwriñu daara Hizbut Tarqiyyah xamale. Muy loo xam ne nag jur na ci mbooleem membre yi fu ñu ci mën a ne ak ñi nga xamante ni ñooy ànd ci liggéey bii nga xamante ni liggéeyu Serigne Touba la, def ci lu ñu mën ak lu ñu mënul ba yitte ji di jenn.